Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen. Yaakaar naa ni ñu ngi fi nga xam ne mooy comme ni ma ko waxee Géejawaay ba léegi, fekk fi Dougar mu jëm si bis am solo le 22 novembre fee ci arène nationale. Ñu ànd ceeg Ouzin Production mu jëm diggante jël diggante ki nga xam moom Maladio. Maladio nag moom yaakaar naa ni moom bu wuyoo turam moom fu mu toll nii war naa mën a doy waar moom trop. Moom Maladio le 22 novembre la fee ci arène nationale. Jaajëfal Dougar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Babacar, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di la masawu coono ci déplacement bi, di masawu coono ñëpp ñi nga xamante ne nii ñu ngi sonn ci Dougar. Te Babacar yi fi metti na lool fi ñu toll nii. Wallaay wal azim, war a bëree mercredi ba tey affaire yi mooy lool noonu, dara décantéegul. Xam nga di woowaat waa Guédiawaye yëpp, di woo autorité yëpp, xam nga di woowaat sun benn.
Balaa ngaa woote ñëwal ci combat bi, adversaire bi, choix bi, parce que ñoo gisoo Maladio mook Arsenal la woon. Ñu jékki-jékki mu delloo avance, ñu ni Arsenal dafa feebar, Dougar jël na avance, choix bi.
Waaw ba adversaire bi moom man biñ may jox combat dafa tombé ma nekk si ay tol dof am benn malade, affaire yi xaw a dëgër sama côté. Xam nga loolu moo ñu boole, xaalis moo ñu boole. Te xam nga nit moom mënoo am soxla, Yàlla suturaal la ci sa métier, am loo ci feeñ nga koy won ginnaaw wala ngay xalaat leneen. Ndax xam yaakaar nañ ne boog suñu soxla foofu la mënoon faju te duñ ko diis kenn. Loolu moo tax ñu dugg si combat Babacar waaw.
Est-ce que xam nga Maladio?
Waaw, xam nañ ko nii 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 rek, mais wax dëgg Yàlla du kuñ gëstu koo xam ne nii à l'intérieur de nous ñu ngi koy bàyyi xel noonu à 100% wala ñuy sóoraale ci moom dara waaw.
Parce que moom nee na moom xam na la bu baax, nee na la du yàgg moom, mais sa yàgg sa mag la Amadou.
Waaw sama mag, waaw xëy na ñoom ñaar am nañ mun nañ am fu lu ñu kii, mais du mook Amadou ci géew bi quoi, man ak moom la ci biir géew bi waaw, niveau bi moom foofu la toll waaw.
Le 22 novembre lañ mën a xaar si Dougar?
Waaw, liñ mën a xaar mooy comme adversaire la, comme adversaire yëpp. Mun dañuy xeex, dañuy bëri, lépp lu ñu nga xamante ne ni làmb da koo laaj dañ ko ciy def. Ñu ngi koy pare bu baax a baax comme ni ñuy paree suñu yeneen combat yi.
Parce que moom nee na moom ak lu mënti xew moom di ngeen xeex te dina moom noo def moom mu doon la dóor.
Non Malaajo mënuñu xeex man ak moom,
Lu tax
ndax xam naa li ma ñemee dékku ci xeex moom ñemewu koo dékku.
Maladio men
Non loolu Babacar yow xam nga loolu ñemewu ko.
xanaa seetaan nga ko open press, dégg nga li mu wax, moom nee na moom ak lu mënti am ngeen xeex te dina la dóor ba nga.
Ba Malaajo moo dóor Dougar loolu noonu Babacar, ay mbokk Dougar war nañu xoolaat seen bopp kon. Waxuma la man quoi man, mais arbitre suuf la ne Malaajo dugal duma na Dougar. Babacar loolu neexul a dégg sax si ay nopp.
Mais bu arbitre sifflé kon daal ñeme nga samp jaaga si diggante.
Mais Malaajo yow bu ma ko dóorul moom dafa maa mën a duma.
Ah mun na laa duma de moom ne nen da lay duma moom.
Moom kan la duma?
Nen da lay duma de.
Malaajo mënu maa duma Babacar, mënuñoo xeex sax.
Foo teg ni mënoo lay xeex?
Bëtu tappetam yooyu di nga xool nga ne kii dina xeex ak yow.
Moom Maladio tapet la.
Malaajo xoolal góor gu la gën a luqi ko ay bët la gën a tapet Babacar. Malaajo di tapet bëtam rëy yooyu loolu day bëtu tapet. Waaye borom bëti ñeme di nga foo ko fekk muy xulleeku. Ku xulleeku nu mu ñeme?
Maladio mi ni moom ni marché Sam mi moo la fi ëpp, moo nee na moo la fi ëppale lépp de moom sa marché Sam.
Bon loolu da koy wax noonu pour la joie noonu rek ak pour jaxase la ak say mbokk, mais ñun loolu bàyyi ñu ko xel sax, du lu ñuy déglu sax. Barki Yàlla.
Mais instant yi moom yaakaar naa ni Géejawaay moom fu mu toll nii fa jaxasoo de.
Ah mais li ko jaxase tamit ñi ko jiite nañ xool li ko jaxase rek ñu réglé ko. Ah ci njiiti la rek, mais ah man de du ci man moom. Te xam naa ne man wax dëgg Yàlla li ci sama xol non loolu du jaxase ay nit. Mais nag li problème Babacar gis nga mag soo nekkee mag da ngay xam ne mag nga. Soo jiitee ay ndaw yu bëri yow yaa leen ci war a tette ba duñ ci jaar, mais waroo leen imposer loo xam ne nii day indi ay wala dara, parce que lii sport la rek day jeex. Li gën a rafet mooy chaque jour bu ñu la ñëwee tagg la ci li kat ah kii lu rafet lay def. Mais làmb làmb la quoi, mais tamit ñun ay nit lañ, duñu ay mala. Lu ñaaw xajul suñu diggante, parce que ñun sax mënuñoo toog weer buñ gisantewul, kon ñun jàmm moo xaj suñu diggante. Li gën a ñaaw mooy nga bokk ak nit métier, soo leen rombee kii di xool fee wala kii di nëbbatu wala kii di sëgg, loolu rafetul. Showbiz du question que ni ay la wala lekkanteeg yooyu noonu, du lool de. À l'intérieur de nous dañoo war a nekk ay nitu jàmm, di ko doxal di ko waxe, surtout si ñi ñu mag ñi ñu jiite. Ñun seeni rakk bu ñu ñëwee jaar ci loolu, ëllëg bu suñuy rakk ñëwee ñu mën leen teg ci tànk yooyu, parce que lu am ay du jëm kanam Babacar. Jàmm doo nga mën a jëmale lenn li kanam. Di masawu nag Modou Anta li ko fi dal bu baax a baax a baax, moom média bi yëpp. Xam nga di ñaawlu acte bi am, di ko wax àdduna nag noonu la, mais moo la de guerre journaliste ak mbër ay xajul seen diggante.
Nañ teg lépp ci jàmm, teg lépp ci suuf, xool nu mu gën a rafete, ñu àndee ko noonu. Lac de Guiers magam la, moom rakam la. Xëy na nag nit dina toll foo xam ni xolam ak deretam moo yëngatu, mais moom tamit na xool ni moo waa ji démb jàmm la woon, tey jàmm la, te suba jàmm la war a nekk. Li gën a rafet mooy nañ xool nuñ ko defaree, nuñ ko rafetee moo gën ñu toog ci média bi. Xam nga empereur bi gën a yokk ak yooyu noonu, àdduna amul solo. Fii lu mun a am rek ci jàmm lay mujjee, kon nañ ko njëkke mujjee ko. Te moom soxorul bonul, Lac de Guiers soxorul bonul. Xëy na nag erreur dina am, te erreur bu amee nit ak fi deretam toll ak tàngoor bi rek mooy indi affaire yooyu noonu.
Mais parce que cool yi du moom, même bu nekkee moom Lac de Guiers nekkul moom la nit ñi di gis, nekkul moo indi cool yi. Li waral cool yi mooy yaakaar naa ni kilifa gi nga xam ne mooy Jaw. Yaakaar naa ne Jaw moo interpellé ki nga xam ne mooy Modou Anta si loolu question boo xamante ne nii Modou ba mu koy posé, yaakaar naa ne da ko posé pour arrangement Lac de Guiers la woon.
Man moom li ma dégg, su fekkee question bi noonu la demee, loolu motivation la pour ñun waa Guédiawaye.
Moom motivation boobu sax la si jógoon sax pour nit ñi mën a génn jàppale mbër yi.
Non, dañoo war a génn jàppale Lac de Guiers.
Moom loolu
Parce que nit ki maa lenn li sax dafa ñaaw. Babacar, Lac de Guiers doomu Guédiawaye la comme ñëpp, dañ ko war di mobiliser comme ñëpp, di ko demal stade comme ñëpp. Tey jii nii man question boobu li ma ci jàngate mooy kat Modou Anta ñun ñëpp la waxal waa Guédiawaye dañoo war di dem stade pour Lac de Guiers, di ko sonal comme ni ñuy sonale ñeneen ñi. Xam nga ñu ngi ko si masawaat coono bu baax nag, te xam ne tamit moom yéeneem rek la doon def ak li nga xam ne motivation la ak luy jëmale Lac de Guiers kanam ak luy jëmale làmb kanam. Mais nag doomu aadama ñëpp tolloowuñu xel tamit, ñëpp bokkuñu gis-gis. Xam nga ñun tamit ñu ngi woo waa Guédiawaye si combat Lac de Guiers bu baax a baax, ñu génn jàppale ko, puisque tamit li gën a bon mooy dem ba ay nit di seetlu ni ngeen nekkee ak seen nit, te nekkin bu rafet si dëkkandoo moo gën nekkin bu ñaaw. Kon nañ xoolaat niñ koy taxawoo bu baax, taxawu ko ci combat yi, autorités yi jënd billet yi may ko booy ñu dem stade, xam ni doomu Géejawaay la, ndamam ndamu Géejawaay la, gàcceem gàcce Géejawaay la. Liñ koy waxal nii du gàcceem, waa Géejawaay yëpp lañ ko wax, ndax dañaa ko boo jugee ana waa Géejawaay. Te li làmb soxla mu ngi koy def, mi ngi bëre, mi ngi daan. Kenn ku ne nag ak ni Yàlla tracé àddunaam, te ndam ndam la comme yëpp. Boo demee CNG victoire lañ ko fa bindal comme niñ bindalee victoire u ñëwee. Kon nañ ko taxawaat bu baax a baax. Tamit Modou Anta ñu koy wax tamit, àdduna tamit dëkk dafa yaatu. Tey su joteeg Lac de Guiers, ñun ak moom mënuñu jote, ñun ak Lac de Guiers mënuñu jote. Mais nag lu mu metti metti metti, luñ ko fi tooñ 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 wala luñ ko fi def lu mu na xool ay nitam fii, ndax am na fi ay nit, am na fi ay soppe, am na fi ñoo xam ne bu leen rombee ci tali day taxaw wax ak ñoom, ñoom luñ jàppoon dañ koy bàyyi ñëw wax ak moom, ñu xool nu mu gën a rafete. Mer day jeex tamit, àdduna amul solo, lépp ci jàmm lay mujjee.
Le 22 novembre tamit Dougar war ñëw arène nationale, mais yaakaar arène nationale saison ren bi moom na mën a Dougar.
Waaw, saison ren bi dina Babacar. Billaay wallaay taalaay, xam nga ni ñii du sama adversaire, ñii duñ samay adversaire. Mais ñàkk a xeeb nit ak ñàkk a xeeb adversaire moo tax may bëre ñoom. Te ku amul la la gënal da nga am la fa sës. Mais man dama jàpp ni man samay adversaire dañ ma xaw a soxoree quoi, parce que mënuñuy tourner de gauche à droite di bañ di daw. Boo gisee may bëre ñii ñëpp, xam nga la maam li ñuy wax rek, li nga bëgg boo ko amul da ngay jël la fa sës. Te maa ngi ñuy lu fi sës la. Mais ci cadre làmb ak ci palmarès boolewu ma ak ñii. Ñi ma booleel xam nañ seen bopp, suñu rombantee xam nañ ni ñii ñoo kii sama adversaire. Kon ñun nañ bëre suñu biir, bàyyi paa yi ñuy noggatu. Babacar, da ngay benn booy bëre léegi ñu tourné wutal la benn paa bu dee nga noggatu ko. Nañ bëre suñu biir, ay xale lañ, buñ bërewul lu ñuy def? Jàpp ay paa di noggatu te say morom nekk fi. Babacar, nañ bëre suñu biir ñu xool. Léegi kay dinañ xam ñii ndaanaan ak ñii cuune. Mais fii koo fi wax sa morom 200 kilos gëj nga ko gis ci làmb. 20 ans 40 ans ngay gis ñu bëre 90 kilos ak 50 kilos. Loolu c'est pas normal. Nañ bëre suñu biir, ay xale lañ. Comme ñi ci kaw niñ ko fi defee woon, bëre seen biir bañ xam ne ñii ñoo fi mën ci seeni morom. Kon loolu dafa war a dellu si Babacar.
Mais yaakaar naa ne kon ñu bàyyi la nga woote parce que yaa ngi jëm si bis bu am solo.
Waaw, damay woo waa Guédiawaye, di woo waa Sénégal yëpp, woo waa diaspora bi. Xam nga di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di masawu ñëpp coono, di baale ñëpp àq, di ñaanal Lac de Guiers dimanche bi mu jëm, Yàlla may ko ndam lu sedd lu kawe njortam, ak doomu Guédiawaye yi ci am combat yëpp, Yàlla may leen ci ndam. Di woo nag ku ci mel ni Momo Ndiaye mu ñëw jàpp si combat bu baax, madame Kanté, Ahmed Aïdara, Lat Diop, jot nañ yóbbanteem, dégg nañ yóbbanteem. Xam nga Di woo waa Guédiawaye yëpp, suñu ñoom grand, ñoom Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo Balla Gaye suñu patron, nañoo jàpp si combat bi. Ak waa école de lutte Balla Gaye yëpp, suñu président Pape Mama Fall ñu koy woo. Ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seen loxo mi ngi ci école Balla Gaye rek, ñu ngi leen di woo. Ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Di sant sama booy yëpp, di gërëm ñëpp, di woo nag woote spécial sama grand Cheikh Sow. Maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga Babacar, làmb ji metti na trop, nañu gëstuwaat ñun ñu féete suuf. Wallaahi wal azim, day metti si ñun trop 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 trop. Dañoo munta yuuxu rek, mais buñ mënoon yuuxu yuuxu nañ. Te li ñuy def ni yuuxu yuuxu rawu ko. Xam nga nit ki moom lu muy def rek séntu na si ko si teg loxo, parce que àdduna nit mënuloo sa bopp lépp. Mais kon nag nañ ñu ñëw teg loxo bu baax a baax. Ay ndaw Géejawaay lañ, am nañ li lépp lu làmb soxla, Yàlla may nañu ko, xañuñu ko. Xam nga li ci des moom leen la rek, ñu teg ci loxo, kon nañ ci teg loxo mu rafet. Ëllëg li ñuy wax rek, bëri ko ci mbartal moom, boo ci tegee sa loxo day dem, boo ko ci tegul demin ba mun na yéex, mais it yàgg-yàgg dina wàcc. Te bu wàccee sa sago sa sag lay doon. Xam nga di woo nag bépp borom saret, fépp fu borom saret ne maa ngi lay woo si combat. Di santaat waa Marsam bu baax a baax a baax a baax. Di sant samay dëkkandoo Babacar, maa ngi sant samay dëkkandoo bu baax a baax a baax. Taxaw nañ ma si côté yëpp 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 yëpp. Wallaahi bu ñu amuloon dina gën a metti si man Babacar, parce que li gën a metti mooy tey ngay jug di dem fenn mu leer na ni ñii ngay dëkkal yéenewuñu la loolu. Babacar, dara gën kaa metti, mais man Yàlla daf ma musal ci loolu. Su may génn day mel ni ñoom seen bopp ñoom ñooy dem di wuti ji. Wër na alxuraanu ko ñoom mooy dëkkandoo, da ngay gis ñu lay ñaanal, di jël seen di la defal pexe yoo xam ne ni yow yaakaaroo woon ni sax ñoom li ngay def yegg na foofu ci ñoom. Ma leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku si ñëpp, di ñaan Yàlla mu may ma ndam lu sedd lu gaaw si kaw Malado. Te wax ko nag bu arbitre soufflé la mu wax na ci dellu, na taxaw dëggal boppam Babacar. Moom bu mu def dara rek na taxaw dëggal boppam. Malado, li ma lay wax, li ngay entraîné yëpp dëgg la. Ma daw jël la nga rasu yooyu noonu, dëggalal sa bopp rek nga xool ba xam yow di nga rasu ñaari yoon. Yow fu ma la fëkk rasu bi benn la, mais du doon ñaar. Dëggalal sa bopp, loolu rek laa la sant. Yow bul daj benn coono, bul échauffé wu, bul daw, bul zibile, bul dara. Yow ñëwal rek nga résister si làmb ji, loolu laa soxla.
Jaajëfal na ko bu baax, kooku mooy Dougar. Waaye ñu ngi jaajëfal Momo Ndiaye bu baax, borom IPD, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax baax. Nee naa la mooy futur maire Sam Notaire. Nag gis nañ taxawaay bi nga xam ne moom la am ci nga xam ne mooy ndaw yi Sam Notaire, waaye mu ngi koy am ci tam mooy jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk fii si Sam commune Sam Notaire. Moom Momo Ndiaye ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, taxawaay bi rafet na lool. Kon mbokk yi, jërëjëf.